Naan justice bi jamono ji li fi am mooy li nga xamante ne rek moo fi nekkoon. Mu ne l'état profond est toujours là, nous faisons face à des combines. Loolu la wax Ousmane Sonko. Nee na les mêmes personnes qui ont traversé les régimes continuent de manigancer. Loolu noo ko déggee yow?
Waaw, xam nga Ousmane moom, wax dëgg Yàlla, dafa xorom, dafa saf xorom. Ousmane ak suñu doom yi ndaw yi ñoo yem. Li ko neex la xam, xamul dëgg. Waaw, moom li ko neex rek la xam. Ousmane xamul dëgg, xamul dara. Li ko neex loolu la xam. Yow nag yaa naan ko fii ngay yem. Te justice nag, Ousmane Sonko nag d'une part day am raison, parce que boo amee procureur bu mel ne Silla, am procureur bu mel ne Mbacké Fall, am juge d'instruction bu mel ne Jara, da ngay foog ne ku la neex mën nga ko dugal ci kaso bi. C'est normal. Ah, procureur yu mel nii ak juge yu mel nii, boo leen amee fii ci Ndakaaru, yow Ousmane Sonko da ngay jàpp ne ku la neex nga dugal kaso. Waaye ndokk Yàlla, Dieu merci, ñi ngi remercier suñu borom, di sant suñu borom ba ñii jàpp la ñuy def dugal, waaye ñay àtte ñooñu nga amul ci ñoom dogal, te ñooñu la bëgg am ci ñoom dogal. Wax ji loolu kese la de. Ousmane diggante Jara, Mbacké Fall, Silla du problème. Ñooñu amuñu problème ak Ousmane Sonko, parce que dégg ngeen ko, nee na lu pôle finance liggéey, Cour suprême yàq. Moo wax na leen ko, pôle finance ay liggéeykat yi ci Ousmane, Cour suprême ñooy yàqkat yi ci Ousmane. Dafa leer naññi. Même ci magistrat yi seen biir, Ousmane da leen de diviser. Parce que ñun li xew pôle finance, li xew parquet bi Mbacké Fall di ko def ak ñoom Ibrahima Ndoye, maanaam loolu la Ousmane Sonko bëgg. Mooy ku ngeen jàpp rek dugal leen. Mais ña nga xam ne nag ñoo naan Bamba, wala du ma jël exemple yow, ñoo naan Abdou yaa def nangam, condamné nañ la nangam, ñooñu la amagul ci ñoom loxo. Te ci ñooñu la bëgg am ci ñoom loxo.
Ñooñu mooy les magistrats de siège.
Coow li muy rëy rëy, loxo bi foofu la bëgg a téye. Mooy procureur yi comme ne ci jàppal doo fanaan, waaye ñee sañu leen wax tëjal. Ndax foofu nag dañuy ñëw toog, say nawle avocat taxaw, Yàlla booy àtte kuréel làmmiñ ko mel ne man, ñëpp taxaw, sa njaboot ñëpp, àdduna bépp di la déglu. Ay élèves nekk fa, ay élèves yoo xam dañoo def droit nekk fa, toog ci salle bi di la déglu. Nga rendre benn décision, ñu dem ca classe ba di ko commenter, naan juge bi li mu wax du droit. Ñoom dañ koy sóoraale bu baax. Xam nañ ne procureur yeeg juge d'instruction defatuñ droit. Benn réquisition la ñuy def, réquisitoire la ñuy def, nga dugg ci kaso bi. Nga toog toog ñëw auditionné la, yóbbu la tribunal ne lañ àtte. Xoolal, seetlul sax maanaam ñoom seen procureur yi ni ñuy yéexale dossier nit ñi pour nga bañ a àgg audience.
Mooy Instruction ba.
C'est-à-dire système boobu. Voilà, système bi maanaam loolu dañu, maanaam sénégalais dañ koy war a taxaw seetlu di maanaam Idrissa Diarra tey bu la épingle, bu la inculpé, dugal la ci kaso bi, normalement 3 mois war na la woo déglu la bu dee délit la. Mais ñoom Farba kan lañ leen déglu? Parce que 10 mois.
10 mois après, ouais.
Léegi yow nga xam ne lii mënoon nga ko régler ci 4 mois, ñoo xam virement yi fan la jógee, kii dossier bi nga ne ko demal nañ la àtte ji, man pare naa ci yow. Même buñ la renvoyé nañ la àtte. Procureur bi balaa enroulé audience bi dina jël lu man 4 weer. Dal na ma man 2 mois, 2 mois 20 jours la sama enquête pare, ñu boucler ko. Procureur téewaat na ma 4 mois.
4 mois,
ci bëgg-bëgg bokkanam. Procureur yooyu la Ousmane Sonko soxla, c'est-à-dire que dafa bëgg nag juge yu mel ne procureur am yooyu, te loolu du fi am.
Mënul am sax.
Parce que loolu bu fi amee nit ñi màbbu seen kaw. Gis nga lii procureur yi def, bis bu ko juge yi commencé, nit ñee dal seen kaw.
Dëgg la.
Kenn du ko nangu.
Dëgg la.
Dañ leen a atteloo droit, code pénal leer, code de procédure pénale leer naa ñi jëfewuluñ ko, di def lu leen saf. Ousmane jàpp ne nitam yooyu mu indi woon teg leen, jël ñee yóbbu Tamba, ñee ñi ngi koy defal li mu bëgg. Ndax nag ku Ousmane tëkku ñu jàpp la. Képp ku Ousmane tëkku, bala ñoo am lu leen neex dañu laa dugal ci kaso bi. Moo tëkku Farba ñu jàpp ko, moo tëkku Lat Diop ñu jàpp ko, Mansour Faye ñu jàpp ku mu tëkku Papa ngeen Pape Malick nga ne bu amul sens.
Dinañ ñëw si moom léegi.
Fa la jëm. Kon comme tëkku rek jàppal nañ la. Léegi nag ña nga xam ne ñooy àtte moom, waxi Ousmane Sonko simbam yëg cëppi cëppam sayam yi faale wuñ ko.
Seen yoon nekku si.
Ñooñ ñooy les magistrats du siège. Ñu doon ñuy wax nag procureur yeeg juge yi d'instruction yi, seen nawle yee waruñu leen a gën. Mooy lu ngeen fa indi ñu ne leen lii baaxul. Ba ci justice France, ba ci justice France di seeni nawle, ñun ñi ngi àtte woo ci loi France na leer. Ñun yi ñuy àtte woo, français yi koy àtte. Nga nit da dem dugg fa, nga ne dama koy jëli, français yi ne la yow lii nga ñu jox, wax dëgg Yàlla mënuñu teeloo nit, parce que lii sax yow kii waxuñu li mu def d'abord. Nga jékki-jékki ne gedd naa sax, man bàyyi naa ko, mooy yoroo dara. Xoolal ni ñuy gàcceele suñu magistrat yi ci bitim réew, xoolal ni ñu maanaam pôle finance, xoolal ni leen ni ñu leen gàcceelee ci France. Xam naa bu ñu fa demee moom dañuy làqatu.
Ki jara du sañ a wax maa nii maa waxoon nañ indi Madiambal. Sylla du wax ne man maa wax nañ indi ma, parce que ay moroom nawle magistrat dañ naan ko: yow lii nga indi, lii nii nga jàpp kii, lan la? Lii lan la? Lii lan la?
C'est léger.
C'est léger.
Lii kenn dafa xamul lan la. Lii nga jàppe Maam Amar Mbaye, lii nga jàppe jabaram, lii nga jàppe ay doomam, lii nga jàppe Abdou Karim Mbacké, lii ngeen téye ñoom Moustapha Diop, lii lu mu doon? Maanaam faaw ñu laaj la, mais lii lan la? Yow sa réquisitoire bi, maanaam foo ko teg? Ci ban base? Boo nee rapport bi, ñu la mais rapport day contradictoire. Boo defee rapport ci Bamba, da nga koy laaj: Bamba, yow yaa remplacé kii. Ñun kat gis nañ ni paiement bi ni nga ko defee, mu expliqué la. C'est-à-dire dama amoon problème technique, courant dafa coupé woon, affaire bi dafa yeex, ma yónnee ko, signal na ma virement baa ngi nii, kii décharge baa ngi nii. Nga xam ne justifié nga, def na faute de gestion parce que warul woon a faye loolu, dafa waroon vider, ñu yóbbu ko chambre disciplinaire. Mais ñëpp Rëbës, faute de gestion Rëbës, détournement Rëbës, complicité, ñoom lépp Rëbës lañ ko war a mën a régler. Loolu nag du justice. Léegi magistrat de siège nag boo fa egsee, moo tax Lat Diop nanguñ ko faa yóbbu. Traîner bi yëpp ñuy traîner Lat Diop, xam nañ bu fa eggee mu jeex. Samuel Sarr moo fa dem ci suba, lu ñu wax ordonnance bi waru fee ñëw.
Waru fee ñëw.
Oui, lii waru fee ñëw.
Amuñu sax fu ñu yóbbu affaire yi.
C'est-à-dire que affaire, maanaam affaire bi fee la waroon yam. Lii da ngeen ko waroon a def non lieu, mu dem yoonam, waru leen ko woon indi pour ñu àtte ko. C'est-à-dire maanaam ñoom ñi ñu jàppe woon ay magistrat ba nommé leen ne ñooy ñu baax ñi, chaque jour ñu humilier leen. Léegi ay recours la ñuy langaamu, di langaamu bracelet yi, recours yi, ba Cour suprême muy mujj tàqale ne waa ji demal ñibbi, dootoo ci mën dara. Kon Ousmane Sonko loolu mu bëgg du fi amee tey, du fi amee suba, du fi amee ginnaaw suba. Léegi nag fi may jeexale mooy président Diomaye Faye moom, Ousmane lancé na ko benn email démb, sànni na ko benn email, xaw ma liir na ko, xaw ma liiru ko. Ousmane nee na fan yii di ñëw moom dina wax. Teel nee na ko dinaa wax fan yii di ñëw. Parce que xaaral rek, xaaral.
Email baa ngi noonu, dama si bëgguma si woon dugg.
Nee na ko fan yii di ñëw dinaa wax.
Email baa ngi noonu, ñun ñëpp jot nañ si.
Waaw, nga nee na ko dinaa wax fan yii di ñëw. Ba pare nee na xaram yi koy déglu, Ousmane dafa foog ne Sénégalais yëpp ay xar lañ. Am na ñoom duñu ay xar de. Mu ne leen li ma waxante woon ak Sénégalais yi maa ngi ci. C'est-à-dire mooy Diomaye ci nekkul. Maanaam la ma leen waxoon ne bu cóollee dina am comme tayle. Te ñun ñoo dul nangu mu tayle Diomaye, ndax ñoom ñaare yam. Def na ko ci Barthélémy Dias, réussir na ko. Def na ko ci Macky Sall, réussir na ko. Bii du yooyu. Parce que daa am ñu fekke démb, fekke tey, mën a nettali démb, mën a jël démb teg ci tey. Ousmane, yow yaa sikk parce que yaa joteeg ñëpp. Tey Diomaye Faye nga bëgg a jël dóor ko ci kaw nit ñi, yow ak Diomaye Faye yéen a yam. Yow yaa ne woon Jomaay mii moo baax, moo ma gën. Yaa ko waxoon.
Moo ko waxoon.
Ñu jël Jomaay fal ko. Léegi balaa daraa xew, yow yaay taxaw ne ñu man maa ngi jéggalu, Jomaay kat gënul, damaa juumoon. Ñu xam ne yow ab juumkat nga, comme ça gars yi ñoom aw walliw lañ la def. Ñun léegi sa gars yi jàkkaarloo ne man dama juum, mais yow joxagoo ñu benn explication lu dul li ma waxoon du lii, maa nga ca ba léegi. Léegi li Jomaay li mu def, c'est responsabilité, parce que man Bamba mi ma ko yóbboo ci Kader ne ko ku baax la, lebal ko, maa ko garanti. Bu ko Kader lebee, Bamba ne fes Kader, man mii la naan.
Si yow la jëm si.
Man la ñu toppee est-ce que Kon lépp lu Jomaay def, Ousmane a ngi ci biir.
Dëgg la, parce que yaa ma boole ak moom.
Moo tax ma ne ko ñoom Macky Sall du Diomaye Faye, Barthélémy Dias du Diomaye Faye, ndax jamonoy Macky Sall fekkutoon ñu may déglu. Jamonoy Diomaye Faye jii nag fekk na ñu may déglu, ma mën a nettali la nga defoon Macky, la nga defoon Barthélémy Dias, la nga defoon ñoom sëñ Moustapha Sy, la nga defoon ñëpp, ma tegal ko Sénégalais xam ne Ousmane mii moo joteeg ñëpp. Kon Ousmane nag moom mii moo sikk.
Doy na waar, dinaa dellu si waat léegi si Si yow.
Waaw.
Alors Kader, ñu bëri ñu ngi doon xaar xëy na tey bu ñu yeewoo dinañu gis comme que magistrat yi ñoom dafa am lu leen tënk, mënuñu wax, mais Union des magistrats du Sénégal quand même ñu ngi doon xaar au moins ñu def communiqué, jéem a andi ay tontu ci li nga xamante ne mooy kàddu yu premier ministre yëkkati.
Bu ñu tontu de.